Waaw, Wér Wérle Family ñi ngi ko organisé depuis 4 ans, bi mooy suñu quatrième anniversaire. Depuis boobu nag ñoo ngi def ay activités yoo nga xamante ni si ñu ngi def consultation gratuite, def ay circoncision gratuite, def ay dépistage du col et du sein, def aussi ay don de sang. Li gën a am solo, li ëpp solo, parce que buñ nee don de sang ak don de matériel aussi, don de sang bi li tax man sama côté fi ma nekk urgence, ñuy am accident Jakarta yi lu ci ëpp, accidenté yi lu bari buñ ñëwee dañuy soxla sang. Sànq bi ñu nekkee fee ñu ngi woo waa Jakarta yi, ma ne leen ñëw leen, parce que du pour yow mais pour sa morom bi nga xamante ni yaa ngi woon ak moom démb wala yaa ngi woon ak moom tey, mu xëy def accident soxla sang. Kon tey ji yéen ñëpp yéen a war a ñëw maye sang. Wér Wérle nag nekk loo nga xamante ni si lépp social la, amul kenn ku ñuy laaj xaalis. Xanaa tey kii am 10 dërëmam def ci, kii am téeméeram def ci, ku ci nekk lépp social la. Dañuy def suñuy cotisation bopp chaque mois, di ut suñuy partenaire, lépp di ko jox pour population bi. Pour population bi. Waaw, Wér Wérle fi mu dooree mooy ci Jéegi Jaañ. Mu nekk ko nga xamante ni daf daan ñëw hôpital régional dañu jaay ay blouse, ñu koy woowee Jéegi Jaañ blouse, ñu koy woowee Jaañ blouse. Moom nag dafa daan ñëw hôpital di dem ci poste yëpp, poste de santé yi. Bi mu demee ci poste yi, dem fu nekk ba yàgg, mu ne man daal war naa mën a réunir agent de santé yi. Mais nag tamit du agent de santé yi rek, parce que am na fii ay directeur de école, d'auto école, am na ay directeur d'école, am na ay enseignants, am na yëpp. Mais ci santé bi la gën a bare, parce que ñi ci ëpp ñi ngi liggéey hôpital. Donc mu dajale leen ñoom ñëpp, def ko benn association WhatsApp. Première année bi ci WhatsApp rek lañ doon def, den def ay rubrique yoo nga xamante ni dañuy jël benn cours toj ko ci biir groupe bi. Su ko defee ñu am benn médecin wala benn professeur mu ñëw tojal ñu lépp, defal ñu ay exposé yu baax vraiment ci groupe bi. Dépistage bi ñu ngi ko commencé depuis 4 ans. Première année bi ñu ngi ko def Cité Lamine.
Ban quartier ngeen ko Année bi?
Cité Lamine. Cité Lamine.
Année bi?
Année bii Tassette. Semaine bi Tassette lañ commencé. Waaw, semaine bi ñu ngi commencé Tassette démb. Def nañu dépistage gratuit, def fa consultation gratuite ci kër Serigne Djili Mbacke, ñu koy gërëm. Dépistage diabète, seet nañu, def nañ consultation gratuite yëpp. Di gërëm sëriñ bi parce que recevoir nañu bu baax, teral nañu, defal nañu lu nekk, defal nañu ay ñaan aussi, ñu koy sant bu baax. Tey ñu nekk route de Dakar 2 ci kiiwu Maam Yacine, parce que moom moo fi dëkk. Maam Yacine moo dëkk fii, moom elle est sage-femme, mu ñëw fii organiser ko ci koñam, comme ça ñun ñëpp ñu mën cee ñëw jàppale borom daara yi, ndax am na xale yu bëri yoo nga xamante ni dinañ dem ba ay 7 ans, 8 ans te duñu jongu, duñu xaraf, parce que peut-être seen parents yi amuñu moyen. Tey nag bi ñu gisee li, ñoom ñëpp dañu kontaan, parce que amuñu woon moyen pour circoncire seeni doom, ñu ñëw defal leen ko gratuitement. Déedéet, dañ leen di jox garab, am nañ ay sirop, am nañ ay comprimé pour ñoom, am nañ aussi pommade yoo nga xamante ne si dañ leen koy diwal. Aussi am na ñoo nga xam ne dañ leen di suivre jusqu'à guérison. Ñi leen circoncire dañuy ñëw di leen suivre jusqu'à guérison. Waaw, parce que question boobu moom dina ma neex, parce que maternité tey ñun urgence sax bu ñu dee dem banque de sang di fa jëli deret, dañuy fekk waa maternité ñoo fay jiitu. Sang boo teg jigéen ñi lañ koy jël pour defal leen ko, te or que jigéen ñi li ñuy maye bëriwul. Kon nag ñi ngi ñaax bépp jigéen koo nga xamante ni si yaa ngi ci kattan, wér, amoo benn feebar, nga dem maye deret pour sa moroomu jigéen boo nga xamante ni ëllëg mën na koo soxla. Même man mi ko mayee sax, bu subaa mën naa koo soxla. Kon nag donner le sang pour sauver des vies. Kon nag nañ jàppalante bu baax. Waaw, dépistage bi moom, bu ñu waxee ragal bi, ragal bi daf may jaaxal, parce que amul dara lu metti. Am na yoo nga xam ne moo ko gën a metti, mais nag jigéen ñi il faut nga convaincre leen. Boo bëggee ñu ñëw dépisté wu, balaa ñu ñëw tey, il faut que démb, barki démb nga leen expliquer lépp, procédure bi ak yëpp. Su ko defee ñu ñëw. Mais bu ñu déggee dépistage rek, surtout bu ñu gisee matériel bi, dañuy xaw a ragal. Mais ñu xamal leen, dalal seen xel ne xam ne loolu du dara, kii la rek, xëy na métit bi ay une minute dafay xaw a saf tuuti rek, mais à part ça amul benn problème. Waaw, li ma koy tënkee rek mooy gërëm képp koo nga xamante ne si yaa ngi def sa dërëm ci Wér Wérle, parce que joxe dafa metti, surtout nag boo joxee te xamoo fu ñu koy def. Loolu rek moo tax ñuy def lii. Mais mënoon nañoo ñëw def circoncision ba dem te kenn du ko xam, mais dafa am ñoo nga xamante ne dañuy ñëw participer, te ñooñu bëgg nañu xam li ñuy participer fan lañ ko dugal. Ñu remercier pharmacie, remercier partenaire public yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw jox ñu lépp. Vraiment ñu bëri jox nañu seen ndimbal. Vraiment ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm waa Thiès Prestige ñëpp. Dumbuya bi ñu fay demee, heure bu ñu demee bu nee Wér Wérle rek, Mu ne ubbi leen bunt yi, moom mooy ñëw recevoir ñu carrément. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Merci beaucoup.